13 digital, nuyu nañu leen mbokku internet yi ak téléspectateurs yi safo suñuy programme, di kontaan bu baax a baax ci dajewaat bi ak yéen comme ni ñu koy defee aljuma ju jot, dalal ki nga xamante ne moo di Yaay Adama Sakho, waxtaan ak moom ci lépp lu jëm ci actualité ci réew mi ak foofule ca bitim réew. Di leen siyaare bu wér a wér a wér képp kuy seetaan bile ndaje te safoo ko, ka nga ne ci réew mi wala nga ne foofule ca bitim réew. Di leen fàttali rek, à tout moment bu ngeen di seetaan bi ci yàgg it, bu leen mës a fàtte abonné, activer seeni cloche de notification, xam ne 313 seen yëfi bopp la. Yaa Adama, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Vito, maa lay nuyu, borom Kaarang. Maa lay nuyu, maa ngi nuyu Aydara mi ngi fi àndal, Aydara Chérif, borom maamu Chérif yi. Maa ngi nuyu Bijou, di nuyu kilifa gi, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Monseigneur Benjamin Ndiaye, Monseigneur André Gueye. May nuyu Serigne Dramé, sëñ Ibrahima Dramé, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu kilifa diine yëpp. Vito, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu kilifa aada yi. Vito.
Ayca, woote bi fan la, fan ngeen ci toll ci mbirum sarax boobu nga woote pour Ousmane Sonko?
Waaw Vito, ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci kawam bu soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi ci kawam. Kaamil yi rek moo des, kaamil yi kese moo des, Vito. Waaw, ñu ngi tàllalaat ñëpp loxo, même bu dul xaalis, ku ñu mën a may kaamil nga may ñu kaamil ba ñu mat 313 kaamil. Ku mën a dem jënd 313 kaamil tamit nga ñëw indil ko yaa Adama Sakho, ñu séddale ko, tas ko ci raison yi. Vito, gëléem yi mat na, mais kaamil bi rek moo des, Vito, ñu génnee sarax bi. Te maa ngi tàllalaat ñëpp loxo, maa ngi tàllalaat kilifa yëpp loxo. Képp ku ci mën def sa ñaq, nga def sa ñaq. Boo ñu mënee jëndal kaamil, dugal ko ci cag-cag, mu indil ma ko fii Gunaas ci Adama, baax na. Soo ko mënee jënd golo balet, nga jënd ko, nga yónnee ñu ko, te Yàlla yi kese tax, Vito.
Te Yàlla yi kese tax. Woote bi lan lay doon?
Woote bi lan lay doon maanaam?
Maanaam ni ngay woowee sénégalais yi pour ñu fekk si la ci lii nii nga xamante
Waaw, xam nga Vito, tàllal loxo dafa metti, tàllal loxo dafa metti, te tàllal loxo ku ne mën na ci am xel mu ñaaw. Wante ñun Yàlla dafa def ba ma dalee ànd ak Vito ba tey dara ñaawul te dara du ñaaw, ndax man dama di làkkat, ni ma koy waxee saa su ne, saraxule laa, du ma lekk riba, du ma lekk lu ma moomul, du ma jël luñ ma mayul. 3 at ak genn wàll presque maag Vito ñu ngi koy bëgg a dugg. Daray caaxaan taxuñu toog fii ñu yor micro di fen wala ñuy wax. Ngeen jéggal ma si kàddu wax boo ma wax. Daray caaxaan lalu ko, dëgg rek moo ko lal, Yàllay kese moo ko lal. Soxlaatuñu xaalis. Ku ñu mën a may kaamil, 313 kaamil, te Yàllay kese tax, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, kuy jullit te nga dégg wax ji, war nga ci def sa loxo, war nga ci sóob sa loxo. Moo xam sa ñaari kaamil ngay teg, dugal ko ci cag-cag, ne ko demal yóbbul ma ko ci yaa Adama. Moo xam sa juróomi kaamil, moo xam sa 10 kaamil, nañ ko def te Yàllay kese tax. Ndax lii woote boo xam ni la luy jëmale suñu réew kanam la, luy dimbali Sonko la ci ëllëgam. Loolu kese moo ñu tax a jóg. Ndax man bu doon sama yëfi bopp kon romb naa fii, soxlawuma yëfi kenn. Li may woote nag njëriñu Sénégal la, suñu njëriñ la, suñu njëriñu ki nga xam ni Yàlla moo ko jiital teg ko suñu kanam. Ñun ñëpp ñu bëgg ko, tàllal ko loxo, yaakaar ci moom, yaakaar Sénégal gu ñoŋ ëllëg, yaakaar suñuy sët bu ñu ñëwee fekk fi Sénégal gu ñoŋ, suñuy doom bu ñu ñëwee fekk fi Sénégal gu ñoŋ. Loolu kese moo tax a jóg woote bi, leneen taxu ko jóg. Bu ñu kenn may xaalis, bu ku mu neex bul yónneeti benn dërëm, mais ni dimbali leen ñu ngir Yàlla li laay war suul. Maa ngi tàllalaat loxo di ñaan ñëpp, parce que ñaan dafa metti, tàllal loxo dafa metti. Am na ñoo xam sax dañuy yaakaar ne yaa Adama sax est-ce que xaalis matul ba pare mu bëgg a dëbbali ñaan. Du ma dëbbali ñaan kenn, xalaatuma ko, ndax sama tëddaayu bàmmeel lay xalaat. Suñ ma gungee man doo ngay di sama bàmmeel te sama jëfa may wéttali. Kon damay def jëf ju baax. Depuis ma nekk ci Sonko ba léegi, depuis ma nekk ci saraxu Sonko ba léegi, lépp sarax bi da daan gaaw a yemb. Bu dee cere la ma saraxe ko, bu dee laax la ma saraxe ko, bu dee lu mu mën a doon ma saraxe ko. Mais bii dafa dëgër, dama ragal nag am na lu ci laxasu, ndax bii dëgër kaamil nga koy woote, ku ne xam li ci kaamil ak secret bi ci saraxi kaamil nekk. Ku nekk taxaw fi nga taxaw. Semaine bii mun naa ne semaine bii dara duggul, dara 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 dara. Dama koy wax ci kaw parce que bëgguma tey ñu yaakaar dañoo jox yaa Adama xaalis mu tëdd ci mu lekk ko. Déedéet, du ma lekk dërëmu kenn, du ma lekk ñaar dërëmu kenn. Damay ñaan sénégalais yi ngir Yàlla li lay wër suul, ñu mottali kaamil bi ci biir gàmmu gi, avant gàmmu gi ñu saraxe ko, génnee gëléem yi. Loolu laay ñaan sénégalais yi. Bu fekkee nag matul ba bu ñu gàmmoo ba ci semaine bi ci njëkk bi, dinaa génnee gëléem yi ma saraxe ko, parce que sarax bi dafa bari ñu ko bëgg jóg pour yàq ko, dafa bari ñu jóg pour yàq sarax bi.
Man xam naa ci dara. Leer na ma, leer na ma naññ, am na ñu mu leer. Waaye nag maa ngi tàllalaat ñëpp loxo di ñaan ma am 313 kaamil, ma tas ko ci raison yi, bisabilillah, bisabilillah, te Yàlla kese tax. Loolu laay ñaan Sénégalais yi, Vito.
Ay ca yaa Adama, pour jàll ci mbirum actualité, kooku di Aly Ngouille Ndiaye, gannaaw bi mu yëkkatee ay kàddu ci penc mi.
Vito, est-ce que mën nañu ñëw ci wàllum ñaan bi ba pare ba ñu doog a ñëw ci Waaw.
Ay ca, ay ca, doxalal.
Vito, dafa am benn kilifa gu ma fi waxoon fan yee ci ginnaaw. Muy kilifa gu ragal Yàlla. Man xam naa ci dara. Gis nga, man mii wax ak yéen, dañ ma bëgg noppiloo. Dafa am luñ ma defoon nag ci weer yi ci ginnaaw, kenn xamu ko. Gannaaw suñu boroom, kilifa googu moo ma faj. Te kilifa googu dama fay yebal ay nit ñu yëkkati ay 600 wala 400 di ko ko jox. Foofu mu toog laajul 400, bañ na ko ba fayeekuwul kenn dërëm. Mais nag nit ki su fekkee da nga am sa jafe-jafe, nga sol sa dàll ñëw ci moom, nit ba batale la, yebal la ci moom, soo ñëwee na nga ko jox lu sedd xolam. Xam nga Sénégalais dañoo tëxët. Soo nee nit ki du ma laajuma la dara, xoolal loo teg sama loxo, da ngay gis ku yëkkati 400, loo xam ni tey boo demoon hôpital nga fay ay 100 000 wala 400 000, nit ne la man laajuma la dërëm, nga feebar faju dara dàq ko. Nga gis koo xam dafa doon sooxaale feebar ay weeri weeri weer, nga ñëw mu faj la nga wér ci 2 jours, nga wér pëlëng. Lu ma leer laay wax te du ma waxantu, du ma jaay nit, du ma bëgg lu neex nit, di yëkkati nit di suufeel sama bopp. Yàlla kese moo ko tax a jóg. Damay ñaan nag képp koo xam ne da nga dem si moom, na nga yëkkati lu sedd xolam nga teg ko ci loxoom, wala munoo ko, man dinaa jël garabam teg ko, te képp ku ma woowati du ma la bataleeg moom, man maa koy ligganti jox la garabam. Parce que dafa metti, ndax mag la, toogaayu mag dafa metti, mag mu am 70 ans wala 80 yu manqué tuuti, mu toog ci piliyaan ba ngoon jot, ngay ñëw dikkati ay 400, 600 di ko jox. Kooku moom wax dëgg Yàlla maa ngi mettitlu loolu, maa ngi koy naqarlu, te bu soobee Yàlla du ma fa yebal ci nit ku soxla, man maay dem jëlal la indil la. Vito, may ñëw ci mbir mi. Képp koo xam ni da nga am xale boo xam ni bëggoo ko yegg ci kawam, dinañ la jox fas boo xam ni sa benn doom duñu yegg ci kawam ci kàttanu Yàlla. Vito, képp koo xam ni da nga bañ ñu kortu la wala ñu sànni la lu bon loo xam ni ëllëgee si bi da nga koy tëddaale, wala ngay dem hôpital ñu ne gisuñu ci yow benn jàngoro, soo ñëwee dinañ la jox loo xam ni dara du la dal ci kàttanu Yàlla, te dinañ la ko wecceekoo ci junni, junni bu kese. Bu dee fasu xale bi dinañ la ko wecceekoo ci junni, parce que sénégalais yi boo leen di wax ba mënoon naa ne lu waay am, mais nit ñi amuñu xel. Soo nee lu waay am, nit day yëkkati 200 wala mu yëkkati 400 di la jox, moo tax ma yemale ko ci junni. Képp ko bëgg téere boo xam ni dara du la dal, kenn du la kott, kenn du la sànni kott, junni la. Képp koo xam da nga bëgg a fas pour sa doom nga xam ni kenn du yegg ci kawam, junni la. Foofu laa am lu may wax. Képp koo xam ni da nga asma, da nga amee asma bu la sonal, dinañ la ko faj ci benn weer nga wér përëng, teqali kook asma ci sa giiru dund. Képp koo xam ni da nga accidenté ba damm wala nga daanu ba damm, mooy ni ma ko waxee te defuñu feer sa tànk yi, même bu fekkee da nga dem feju tubaab ñu tabax ko, soo paree ñëwal ma moccal la ko, parce que damm dafa nekk loo xam ne boo dammee soo paree sa cër bi day weng. Dinañ la ko moccal ba sa cër bi du weng, du mel nu dina mel nu mu melatoon normal. Vito, képp koo xam da nga am jafe-jafe, nga tëdd hôpital, xamoo lu la dal, ngay faju ba sonn, xamoo lu la dal, billaahi wal kitaabi, boo ñëwee paa bi dina la faj ba nga wér, barke salaatul fatiha. Te du ma waat, du ma yëkkati nit di suufeel sama bopp. Loolu laa amoon lu may wax sénégalais yi.
Ayca, ban soxla it beneen la nit mën a am ba woote ci numéro yi affiché ci lii nga xamante ne moom moo di bas écran bi, parce que yàgg ngaa wax tam mbiru sarax.
Vito, xam nga nit ñi dañuy def ñaan Yàlla, te li may wax ci sarax saa su ne, sarax li mu mën a fànq dafa bari. Sarax li mu mën a fànq ci doomu aadama moo gën sax dem di wuti ñaan Yàlla. Gis nga, boo dëkkalee sa bopp ci sarax, am na sarax yu nit moom ak yoo xam ne nit ki moomu ko. Am na sarax bu nit ki war a génnee pour boppam, am na sarax boo xam ne boo ko génnee baaxul, da lay tëj. Sarax bu mu mën a doon rek, bu ma la xoolalee, bu fekkee sarax boo war a génne, naa ne sarax bi nga war a génnee, nga génne ko ci 2 weer wala nga génne ko ci 3 weer wala nga génne ko ci benn weer, sa aajo faju, lépp loo doon yóotu Yàlla yombala la ko ci barke leeru Alxuraan. Vito, nit nañuy ñàkk seen bopp. Vito, dafa bari ñu ma bëgg a noppiloo. Vito, su ma la nee bi may jógee Mauritanie dama ñëw ak feebar, feebar buñ ma def, mais li ma tax Yàlla dimbali ma, xëy na bàyyiwuma sama bopp. Moo tax may bëgg ngeen di ñàkk seen bopp, moo tax may bëgg ngeen di aar seen bopp. Kii Ñas, Mara Ñas, déggatu leen ko, kenn déggatul Mara Ñas. Ay vidéo am la ñuy indiwaat rek di tegaat. Li tax may wax loolu nag, xam naa ko. Dama nekk si combat boo xam ni combat bu metti la.
Combat boo xam dafa bari ñu may tëral piège, dafay bari ñoo xam dañuy bokk ci benn coalition ñëw di ma tëral piège, mais sama seen piège du jàll. Man du ma escalier kenn, mooy ni ma koy waxee rek. Wante li ma leen mën a xamal, am na ku ma woo ne ma: "Yaa Adama, sa sarax bi Sonko moo ko war a génnee, te ci xaasam la ko war a génnee, te ñetti gileem la war a génne yoo xam ni bokkuñu couleur." Kon déjà ñi ngi moo tax dégg na li ma ko wax, audio yi yónnee naa ko ay dara mii, dégg na li ma ko wax ci audio yi. Nee naa ko: "Yow da nga déglu sama audio, da nga déglu sama vidéo?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Lan moo tax nga tëb rek ñëw ci man ne ma Sonko na génnee ñetti gëléem yoo xam du ñu bokk couleur, suñ ko reyee saraxe ndawal bi séddale ko, mais ci xaalisu Sonko du nekk lu ñuy cotiser?" Yooyu yëpp dévertir sarax bi la. May bëgg nag ñu jàpp ci. May ñëw ci Cheikh Anne. Cheikh Anne, yaakaaroon naa suñu wootee sarax yéen kenn du leen ci jiitu, yéen Cheikh Anne. Vite ay dara nag dimbali ma, bu ma daggal fii, bu déggal, bu ko dagg. Gis nga Cheikh Anne, dama ko mere. Lu tax ma mere ko? Moom moo ma musa woo nag, woo ma, remercier ma, ñaanal ma. Su ma mënoon génnee audio bi sama téléphone bi, naa ko génne, Sénégal yëpp déglu ko. Da nga yaa ngi defar nag, mais li nga yàq ci suuf xaw na bari, parce que soo taxawee naan sarax nit ñi, bu ñu leen kenn génneloo ay sarax, xëy na man taxu may wax, mais yàq nga ci sama sarax bi lu baree bari. Ndax yow yaa ma ne woon ba mu mettee, yaa nekkoon ci àll bi, yaa Adama, yaa nekkoon ci terrain bi. Kon yaakaar naa ak lu mën a am, yow waroo génn di wax waxu sarax. Loolu avant la, avant may génnee sarax bi, génn nga di wax waxu sarax naan bu leen kenn génneel sarax. Man damaa bokk ci yéen, damaa bokk ci yéen. Fii naxaate amu fi. Tey mun naa ne tey li nga taxaw ne Khoureychi Thiam na génnee ban kër la jënd def ko ci combat bi, su génnee ma may ko kër. Da ngay wax loola neex, ndax su ngeen déggee vidéo ya Adama bii di laaj kaamil, te ngeen di jullit, ngeen di doomi Adama, yor seeni teraanga te ngeen mun ko def, dagam yaa mën a taxaw ne Khoureychi Thiam na génnee wax ban kër la génne def ci combat bi, ma may ko kër. Ku mën a maye kër war ngaa mën a maye 313 kaamil. Amérique goog nga nekk, soo woowoon sa fukki morom rek mën nañu génnee 313 kaamil yooyu. Mais yaa Adama dafa wax a wax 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 ba man damay tëdd guddi sax di am problème pour noyyi, ndax wax ju metti ak ñaan ak tàllal loxo. Danga maa rusloo nag, danga maa rusloo. Gis nga Sonko, ku koy topp na nga ko topp te Yàlla rek tax. Ku koy topp, même bu ñëwoon milliard la ñuy génnee pour joxe ko pour sarax, yéen war ngeen cotiser, nañ ko jox suñu yaa Adama bii, ndax yaa Adama doxul daray caaxaan. Xaw ma caaxaan te du ma dox ci caaxaan, te du man maay nax Sonko, te su ma nammee nax Sonko ci ñaqam ma di ko lekk wala nit ñi ñu cotiser di ko lekk, Yàlla bu ma ko fekkee wala Yàlla naa ko fajoo. Dangaa yàq lu bari nag, Cheikh Anne. Dama bëgg nag ku ko xam nag ma ko daggal nga joxal ma ko. Yow mi taxaw ne Khoureychi Thiam génnal wax ban kër nga defoon ci combat bi, ma may la kër. Yow ku mën a maye kër war ngaa mën a génne 313 kaamil. Woo ma, am nga sama numéro téléphone, parce que woo nga ma, vocal nga ma, di ma nuyu, di ma remercier. War ngaa mën a génne 313 kaamil wala ja nga nekkal Amérique ne nañ ko génnee jox ko maire bi mu saraxeel ñu ko. Bu ngeen bëggee Sonko dem. Mais déedéet, zéro wax rek ngeen fi nekkee. Ku jóg taal sa live wax ba géex tëdd. Yow Khoureychi Thiam bu dee woon def na génnee këram gu mu joxe, du yow yaa koy jox kër. Metti na, rus na, rusloo nga ma nag, mere naa la nag, barki salaatu fatiye, mere naa la. Mun naa ne sama sarax bi bu dëgëree, yow joué nga ci, bokk nga ci. Vito, loolu laa amoon lu may wax.
Aly Ngouille Ndiaye ak déclaration yi mu def fan yi, ban jàngat nga ci am?
Xam nga Aly Ngouille Ndiaye dafa tiit. Aly Ngouille Ndiaye dafa tiit. Aly Ngouille Ndiaye dafa tiit. La mu amoon Jolof amatu ko, na mu meloon Jolof melatu ko. Tey su génnee di tuumaal Sonko, di wax Sonko yenn yi, ñoom li ñu tëdd lekk ko, ñoom xam nañ ko. Ñoom ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall yépp, ngeen di accuser Sonko, di ko taqal ci xaalis boo xam ni lekk ko naanu ko. Sonko bu doon xaalis bu muy lekk ka naan, Sonko du politique. Sonko du taxaw di xeexal askan bi pour ëllëg yor Sénégal, Sénégal ñoŋ. Nañu bàyyi wax ju ñaaw, nañu bàyyi wax ju salte. Soxla Sonko soxlawul fond politique bu muy noose wala bu muy gundaa daatee. Fond politique nañ leen ko laaj yéen ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall, yéen ñëpp nañ leen ko laaj. Vito, loolu laa amoon ci lu may wax, bugguma sori ci ay mbiram, mais daal li ma la mën a xamal, tiit moo tax muy wax, te moom ñu dina dugg ci nguur gi ma lay wax, nguuru Jomaay bi moom moo ciy dugg, te da ngeen di xëy di dégg ne Aly Ngouille Ndiaye mi ngi ci nguuru Jomaay bi, mi ngi ba ci biir nag, ba ci diggu bool bi. Vito.
Abass Fall ak mairie de Dakar, yan kàddu nga koy yeggee?
Abass Fall, mairie Dakar dañ ko bëgg a nangu si moom. Baye boo nag mu jóg ci boppam bu baax. Fii laa koy waxee, kenn du ma faar. Li ma waa ji bërki démb doon wax naan ma saraxu Sonko bi dafa war a ne nekk ñetti gëléem, moo ma ne yaa Adama, kenn musula vaar te loo musa wax dëgg la. Abass Fall, mairie Dakar dinañ ko fexe nuñ ko nangoo ci loxoom, mu koy neex mu koy naqari. Baye boo lu mu mën ci jóg ci boppam na ko jóg ci boppam. Gis nga fi ñu toll nii, nguur gi nañu dem ba nga xam ni amutul dara lu ñuy seet.
Poqati la ñuy def. Waxuma la pour dëkk de dàq nañ la de, dañuy poqati la nga moom jox ko keneen, te loolu la ñuy fexeel Abbas. Te maa la ko wax, te maa ngi fi, yéen a ngi fi, te kenn du ma vaar, Vito.
Abbas Fall, mairie de Dakar. Datu élection yi nag, boobu ba tey nit ñaa ngi wax kañ la ko Jomaay di jàpp, kañ la ko Jomaay di jàpp.
Jomaay du ko jàpp. Jomaay du ko jàpp. Maa ngi fi, yéen a ngi fi, du ko gaaw a jàpp. Jomaay du gaaw a jàpp datu élection yi, ndax xam na li ko ciy xaar ak li ko ciy fekk. Yéen a génn nag, ku nekk di génn di wax datu élection yi, dat na ko jàpp, na ko jàpp. Du nekk lu gaaw. Xëy na nag mën na xëy rek jàpp ko, mais du nekk lu gaaw, parce que lu muy calculer la. Su ko tegee rek teg na ko. Góoma nag dina ko jàpp, te maa la ko wax, te ngeen bind sama wax ci, ngeen denc ko, Vito.
Ayca, Ousmane Sonko fan yii yëpp mu ngi ci jaayum carte de membre yi tamit. Jaayum carte de membre yeeg ni ko réew mi jëleeg ni mu juree tole ak mbooloo meeg ndiiraan mi, ban jàngat ngay am ci loolu?
Waaw, xam nga nit ñi fi ñu toll nii ci boppam ñoo bëgg Sonko. Mun naa ne Sonko bu ko 20 bëggoon, 50 wala 60 teglu na ci ñu ko bëgg. Njaayum carte bi, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi. Gannaaw Yàlla may nañu lu sore sore, lu xawoon kawe suñu njot, te dina gën a kawe suñu njot ci kàttanu Yàlla. Vito, dafa bari ñuy xeex Sonko, te ñu ngi xam nga ci dara. Vito, ñuy toog ci plateau yi, Vito, ñuy yéene Sonko lu bon, ñi naan jaayuñu carte wala carte yi ñuy jaay bariwul, ñooñu ñëpp ay divertir la ñuy jóg pour yàq. Mais seen yàq boobu du yegg fenn, parce que nit ñi dégluwuñ leen. Nit ñi xam nga ku ñuy topp, Sonko la ñuy topp, parce que fi ñu Sonko jëmee foofu la ñu bëgg. Sénégal gu ñoŋ ëllëg, soo feebaree faju, soo xiifee lekk, soo maree nga naan, foofu la ñu Sonko jëmee. Moo tax bu ñu déglu kenn. Soo gisee barki démb ma wax si ñaari ñetti xale yi ñuy jàpp yi, ñoom kii nu mu tuddati sax, ñoom Làmmiñu Daaro ak ñooñu. Dëgg la, Làmmiñu Daaro sama doom la. Kii nu mu tudd saa kii Touba sama doom la, ñoom ñëpp sama doom la ñu, yéenewuma leen ñu jàpp leen. Soo gisee ma waxee noonu, dafa di nit ki soo nekkee ci yoon, bul nangu ku la sànni xeer nga koy geesu. Ay ndaw lañu. Tey jii màggal gi gisu seen mbokk yi, gisuñu leen, ña nga ca kaso ba. Est-ce que neex na seeni waajur? Est-ce que man mii toog di wax neex na ma? Neexuma. Su doon sama sago kenn du leen jàpp. Moo tax même su fekkee da ngay wax di junj sax, ki ngay junj nit ñi dañu xam kan la. Wax joo junj rek, ki moom wax ji xam nañ kan la. Dama bëgg nag ngeen bàyyi ko, kenn bañ a wax ci waxam, kenn bañ a wax ñu topp ci ñoom, te ngeen liggéey seen liggéey, focus comme ni leen ko Sonko waxee. Ndax suñu leen denc loo, ñun ñi ñooy am lu ñu metti, Sonko am lu leen metti, seen yaay yi am lu leen metti. Foofu laa doon waxee keroog. Mais wax dëgg Yàlla, man du ma xarab kenn, ndax du ma bokk nit ki ndab ba pare ma koy jël karamam bi ci xëpp suuf. Vito, loolu laa amoon si lu may wax.
Ayca, mbirum Bara Gaye ak waa Yëmbal ak taxawaayam ak ci Jomaay.
Vito, xam nga wor Vito, xam nga damay ñëw ci cadre wor rek.
Ban jàngat nga ci kii?
Gis nga Vito, wor baaxul, te gis nga kenn du wor ba am ci ndam. Moom Bara Gaye, ba mu bëggee meeru Yëmbal bi, Sonko da koo gunge. Am déet, Vito? Sonko da koo gunge. Tey ba nga demee ba sa ceeb niin ba waa Yëmbal yëpp jox la bopp, dangaa wanaat waa Yëmbal ginnaaw, jubluwaat ci leneen. Gis nga li ma la waxoon, Vito? Nee naa la nguur gi dina bari ñu dem ju jóge ci nguuru Macky Sall fekk ji nguuru Jomaay bi. Ñu bari ñu doon liggéey ndoog Macky Sall ñooy wëlgatiku di liggéey ndoog Jomaay. Te wax naa ko weer yële ci ginnaaw, te yaa ngi koy gis. Saa bu ne di nga gis ku xëy dem ci Jomaay, saa boo yeewoo di nga gis ku xëy dem ci Jomaay. Wante yéen ñiy xëy di dem ci moom, war Sonko, fàtte démb, du ngeen ci am benn ndam, te kenn du leen topp. Nee naa leen amaana seeni jabar sax duñ leen topp, amaana seeni doom sax duñ leen topp, parce que wor la doomu aadama buggul, wor la sénégalais buggul, wor moo nekk loo xam ne du lu rafet, Vito. May ñaawlu képp ku war Sonko, maa ngi koy ñaawlu. Wante nag xëy na Yàlla moo nammee noonu Sonko nekkul président 2024, parce que Yàlla daf ko bëgg a dindil salte bi, baleel ko yoon bi ba mu set, mu mën a jàll, Vito.
Ayca, waa jooju nekk Sen TV, ban jàngat ngay am ci ay mbiram?
Vito, mooy li ma la wax rek. Nee naa la bari na journaliste yoo xam ne dañ leen di fay ñuy wax. Gis nga métier journaliste, nit ñi defatuñ ko ni ñu ko waroon, ni ñu ko doon defee. Métier journaliste, da nga daan xaar heure bi jot sax nga daw gàpp jàpp télé dem seetaan, parce que journaliste digne ñoo fi amoon bu njëkk. Ba léegi am na, ba léegi ñooñu seen sët yi ñu ngi fii, muy mel ni ku mel ni yow, ku mel ni ñeneen, Ngoone Saaliw, ñeneen ak ñeneen. Vito, gis nga nit nay moytu di lekk xaalis bu ñu lay ger pour nga yàq nit. Gis nga télé boobu, amul kenn ku ci bëgg Sonko, commencement ka jiite ba ci suuf, amul kenn ku bëgg Sonko. Képp ku fa ku ñu invité rek, lu bon ngay wax ci Sonko. Képp koo xam ne journaliste nga, lu bon ci Sonko ngay wax. Wante yéen a ngi wax ci nit ki, Yàlla mu di ko gën di yëkkati.
Yéen a ngi fut nu ngeen suufalee nit ki, wut nu ngeen ko daanelee. Suñu borom ne man maa ŋànk doomu sama jaam bi, maa ko yóbbu fu ma neex ma teg ko fa. Te mënu leen ci Sonko dara. Génn leen di wax ba suba, ndax dañ leen di fay ngeen di wax. Yéen ñëpp dañ leen di fay ngeen di wax. Chroniqueur yeeg képp koo xam ne mu taxaw di wax ci Sonko rek, poosu boppam moo tax muy wax Sonko, mais waxul pour njëriñu Sénégal ak lu jëmee Sénégal kanam. Toujours mi ngi wax loo xam ni luñ koy fay la. Bu xëyee ceeb jabaram ceebal ko ceeb bu niin, su paree attaaye. Mais attaaye ba ngay naan, ceeb ba ngay lekk, ndox ba ngay fay sa kër, lépp riba nga lekk, parce que dañ la fay pour nga yàq doomu aadama.
Ayca, yaa Adama Sakho, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan bi la daje, di la bàyyi nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan ba àjjuma ji di ñëwaat, incha Allah.
Waaw Vito, may tàggatoo, ma bëgg ngeen bàyyi sarax bi ngeen di yàq. Gis nga sarax bi, ku ko xamul moo koy yàq. Man mi ko suñu borom wan ba ma am yéene génnee ko, sama liggéey sax defuma ko normal. Vito ngi nii, duma bàyyi ma fen. Ay dara ngi nii, ma bàyyi, duma bàyyi ma fen. Ñaata émission doo dégg sax ma wax sama wàllum liggéey, topp rek waxu sarax bi. Mais sarax bi ngeen bëgg a yàq, ak man mii ngeen bëgg a noppiloo, ak man mii ngeen bëgg a faagaagal ma tëdd. Déedéet, Yàlla tëraluguma, Yàlla tëraluguma de. Nii ngeen fi def Mara Niass ba mu génnee ne Sonko nañ ko tuddee ay doom, nañ ko def nii di wax waxam, da ngeen xëy na kamaj tëral ko feebar, waxatul. Wante man lay Mara Niass du man yaa Adama Sakho bi. May ñaan nag di talalaat Sénégalais yëpp loxo, nañ ma may kaamil, nañ ma ko may bi sabilillah. Képp kuy jullit, képp kuy doomu aadama, képp kuy wax di tudd Yàlla, di zikkër sa làmmiñ bi, di zikkër ci sa dënn bi, nag ma may kaamil te Yàlla kese tax ñu génnee ko sarax, sarax ko ay xale ñu ciy jàng, di ci wàccee kaamil, di ñaanal Sénégal, Sénégal gu naat, Sénégal gu ubbeeku. Vito, loolu laa amoon lu may wax. Vito, maa ngi baalu Sénégal yëpp ak képp koo xam ni wax naa la lu la neexul wala ma mus la def lu la naqari, maa ngi jéggalu, maa ngi baalu Vito.
Ayca, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di béggee ñëpp te di jox ñëpp dig daje incha Allah aljuma bii di ñëw. Ay dara, jërëjëf, jërëjëf Bijou mi nekkoon ci régie bi. Ayca, à la prochaine, jërë ngeen jëf.